Zone des Niayes la ñuy waxtaanee. Gannaaw soble bi, carotte bi moo nekk di nëb ci loxoy béykat yi. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo fare ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Koumba Sandiane Faye, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy.
Ci subaak léegi yaa ngi palais de justice bu Dakar de suivre àtteb Guy Marius Sagna nga xamante ni ci suba la tàmbali. Procureur moom ci réquisitoire am dafa sàkk ñu te ñu daan ko 2 at kaso, waaye 6 weer yi rek lay tëdd.
Loolu moom mooy li mu sàkku. Xibaar boobee moom moo fi daal di wadd: 2 at kaso yoo xamante ne 6 weer yi lay tëdd ak amende boo xamante ne mu ngi toll ci 200 000 francs. Bi 10 heures 50 minutes jotee la ñu woo activiste bi à la barre. Ba muy tontu présidente cour bi ci charge yi nga xamante ne moom la ñu teg ci ndoddam, Guy Marius mu ngi xam ne ci Ndakaaru lañ ko waxee lañ koy toppee, gannaaw ba ñu ko jëlee parcours jaar Koukane, Vélingara ak feneen ak feneen, di ko wan publication bi nga xamante ne def na ko sur la gendarmerie nationale. Mu def ko ci post, def ko ci Facebook am ba sup 29 septembre. Devant la barre nag, moom mu ngi xam ne opinion am kese la daal di joxe, ndax mu ngi wax ne ci biir gendarmerie, di ko répété, am na ay góor ak jigéen yoo xamante ne, commençons par le chef, le général Moussa Fall, ñoom ak yi ñuy posé moom moo porté atteinte à la gendarmerie, wante du kaddu yooyu nga xamante ne yëkkati na ko ci yooyee post Facebook am. Procureur ba nag, ba mu ko laajee ne ko li muy wax ndax du ay supposition rek la xamante ne teguwut fenn, mu bugg diaboliser, bëgg a calomnier lii di gendarmerie nationale, moom mu ngi koy xamal ne intention am du woon benn yoon wax lu ñaaw wala lu bon, wante moom mooy attirer attention ci yi nga xamante ne gendarmerie, lenn ci élément gendarmerie ñu ngi koy def, donc du supposition. Ci ndoxteeli nag, débat bi mu ngi tourné woon autour de différence bi am ci diggante opinion ak information, ndax la cour dafa gis ne loolu lay mu tuddee opinion information la. Donc bu nekkee information, donc bu ko waxee te amul, dafay nekk diffusion de fausses nouvelles. Wante gannaaw question réponse, défense bi jël kaddu, maître Assane Dioma Ndiaye moo ko daal di tijji. Mu ngi koy laaj ndax moom dafa am antécédent ak général Moussa Fall. Mu ne xamu ko ci Adama, xamu ko ci Awa, ndax tamit ne loolee mu wax c'était pour nuire wala diaboliser institution boobee di gendarmerie nationale. Maître Abdoulaye Tall jël kaddu di ko laaj ñaata yoon la ko gendarmerie di acharné wu ci moom, interpellé ko. Maître Khoureychi Ba it di ko doon laaj ci circonstances yi nga xamante ne moom noonu lañ ko jàppee ci Koukane. Khoureychi Ba ba tey ñëw ci mobilu arrestation bi, di ko laaj ndax moom li ñu ko ne moom moo tax ñu jàpp ko mooy postam boobee, ndax dëggantaan jàpp na ne looloo tax ñu jàpp ko. Mu ne déedéet, combat yi nga xamante ne ay mouvement ku ci mel ni Y'en a marre ak FRAPP ñoo lànk mu ngi koy def, loolee rek moom moo tax tey jii mu taxaw devant la barre. Ñu jàpp ko samedi 2 octobre. Réquisitoire bi nag bu parquet bi, maanaam procureur, mu ngi daal di cité article 155 du code pénal. Mu daal di ñëwaat ci poste Guy Marius Sagna boobee nga xamante ne dafa ne gendarmerie nationale est à la solde du président de la République et que général Moussa Fall moom dafa bloqué cinq plaintes jeune Agnam yi. Ak yooyee daal moom moo daal di tax ba devise gendarmerie bi nekkaat beneen devise bu yees, devenir déshonneur ak parti à la place de honneur ak patrie. Moom mu ngi wax ne procureur mu ngi wax ne kàddu yooyee daal du dëgg te loo xamante ne teguwut fenn la. Ci loolee nañu daal di appliquer loi bi ci poste boobee nga xamante ne ci Facebook la ñu ko defaral, di réseau social. Dafay am élément fausse nouvelle, am caractère public bi, am discrédit sur la gendarmerie. Donc loolee lépp daal mu conclure daan boobee nga xamante ne wax na ko sànq. Audience bi ñu suspendroon ko, reprendre nañu ko. Ba ñu ko reprendre, maître Abdoulaye Tall de xam ne procureur dafa demandé ñu tëj Guy Marius Sagna 6 mois, parce que tout simplement ñu ngi wax ne candidat la ci élection locale yii di ñëw ci benn gox fii ci Sénégal. Maître Moussa Sarr di xam ne jeter le discrédit sur l'institution, sur la gendarmerie en tant que institution sax, loolee mënul nekk, ndax gendarmerie du institution juridiquement. Bu fekkee ne yoon rek la ñuy wax, droit la ñuy wax. Six institutions moo daal di am te gendarmerie bokku ci ba tey. Donc avocat yi ñu ngi dem ak a ñëw.
Waaw, ñu ngi wéy ci plaidoirie yi.
Voilà, ñu Partie civile tamit amul ci procès bi, partie civile amul ci, donc procès bi mu ngi wéy, Barthélémy Ngom.
voilà. Jërëjëf Koumba Sandiane Faye. Procès bi di wéy foofu la ca tribunal bu Ndakaaru, fa la ñuy des.
Ndax tribunal ba ci fajar coy la ñu xëy daal di fa yóbbu ay policier ki gendarme, ñu wër ko, dar ko. Xam ngeen que la ko waral, xëy na dafa am ay nit ñu bokk ci société civile bi, bokk ci mouvement FRAPP yu ne woon dañuy def mobilisation bu rëy dem ci tribunal ngir jàppale seen ñooñ di Guy Marius Sagna mi ñuy àtte ci jamono ji. Xëy na loolaa tax police ak gendarmerie tel jóg, tax nag ña nga xamante ne ñoo ñëwoon ngir yeneen i kayit mu mujj leen a jaaxal. Reportage Umu Kalsum li.
Tribunal bu Ndakaaru, yoon yi nga xamante ni moo la jëmale ca biir bërëb ba, fépp la takk der yi baare ngir dugg ca bërëb boobee. Nag faw nga baab ki nga xamante ni moo ne ci buntu ba ngir mën a jàll. Lu ëpp nag 10 takk der ña nga ca wet ga taxaw di saytu wàllum kaaraange gi. Xadi Njaay di wax ne mbir mi sax dakaa faf yéem.
Baax na, mais métti na ci benn côté, parce que dem beeg ñëw bi moom day xaw a yéeme tuuti. Oto yi, circulation bi serré na, da ngay nekk di def ay demi tour. Métti na daal, métti na, mais ça va, Yàlla baax na, jeex na ba pare.
Doudou Diallo ñu taseeg moom ca wetu tribunal ba, moom mi le dafa ñëwoon ngir lijjanti ay kayit. Mu ñuy xamal ni bile situation jaaxal na ko lool.
Dispositif bi nekk na dispositif bu nga xam ne bii quand même dafa xaw a doy waar. Et on ne sait pas pourquoi, on ne sait pas pour xamuñu lan moo tax loolu. Même mon fils là avec qui je suis a remarqué, mu ne ma: "Papa, il y a beaucoup de policiers." Bon, je lui ai dit que peut-être qu'il y a un activiste ou bien des trucs comme ça qu'on est en train de ñu nga xam ne waaw, ñu nga xam ne dañu ñu ngi leen di juger fii. Xëy na loolu moo tax, parce que nous on ne sait pas. Mais actuellement bu ñu ñëwee dañu naan par exemple avancer leen, sans nous dire pourquoi. C'est interdit rek la ñuy wax.
Aliou Diallo ñu tasanteeg moom ca wetu tribunal ba, muy dox soxlaam, mu ñu xamal ni teewaayu takk dere ca bërëb ba deful lu dul yokku kaaraange gi.
C'est normal, parce que tamit xëy na gars yi dañoo am lu ñu ñaaw njort rek. Waaw, comme ça ñu jël seen i matuwaay. Loolu kese laa ko gisee. Xëy na encore bon, citoyen ñu fi ñëw di leen seen i këyit, xëy na am na comportement bu ñuy yor, bu ñu ñëwee du ñu am problème boobu quoi. Xëy na gars yu Guy Marius Sagna bi moo tax muy defee ni, waaw, pour mën a saytu gars yi, parce que romb naa fa léegi gars yi ñaan scooter yi duñ fi jaar, tànk rek ngay doxee dugg. Waaw, si kaaraange la bokk.
Matuwaay yi ñu jël nag ngir gën a yokk kaaraange ga ca buntu tribunal bu Ndakaaru ak li ko wër tiital na ñenn ci nit ñi fay jaar ak ña fa dëkkee, ba tax na ñi ngi sàkku jàmm ak dal ci réew mi.
Umu Kalsum lii, 8 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Tiwaawoon du gàmmooti ren, xalif général des Tidianes moo ko wax, tollanti na ko ci yor-yor gi ci déclaration bi mu doon def. Moom Serigne Babacar Sy Mansour sàkku ci taalibe yi ngir rek ñu des seeni kër te defee foofu gàmmu gi. Lu ñeel nag burdu bi, ñu ne mu xamle ne Tiwaawoon dana ko amal, waaye bu déwénee ci kattanu borom bi Tiwaawoon dana amal gàmmu gi mu nar a yemook 100 at gannaaw wàccub liggéey kii di El Hadj Malick Sy. Salimata Aw moo ñu doon toppal déclaration xalif général des Tidianes ci suba gi.
Serigne Habib Sy Mansour ak Abdoul Hamid Sy ñoom ñoo indi bataaxalu xalif général des Tidianes. Nam ko xamle woon, gàmmug ren bi duñ ko amal na mu daan amee saa su ne. Ci loole muy ñaax ñi nga xamante ni mooy taalibe yi, ku ci ne toog sa kër gën a def ay ñaan. Abdoul Hamid Sy moom moo yor wàllum communication bi.
Ñeewantam ci njaboot may ko mu xam ni woote fi woote bi nga xamante ni maamam Cheikh El Hadji Malick Sy moom la daan woote fii ci Tiwaawan, ñëpp daw fekk si ko fi. Dana doon woote boo xamante ni buñ ko wootee lorange dal fi kenn rek, responsabilité la boo xamante ni moom mënu ko gàddu. Kon nag gannaaw ba mu waxtaan ak docteur yi, waxtaan ak njaboot gi, mu wéyal ni ren gàmmu ci anam ba ñu ko daan amee incha Allah du am, ndax dajale fi nit lor juddoo fi nekk na loo xamante ni ci responsabilité mënu ko gàddu.
Serigne Babacar Sy Mansour daldi itam woo taalibe yi ñu moytandiku mbumbaay gi, gën a dëggal jàngum alxuraan, rawatina nag 12 fan yi jiitu balaay gàmmu gi.
Looloo tax mu santaane def ko ci anam ba mu gën a woyofe, moo di nit ñi dëkke ko ci seeni kër, defe ko ci anam boo xamante ni dana gën a dëppoo ak li nga xamante ni mooy xaalu màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di ràngoo jikko yi nga xamante ni moom la ko Yàlla tagge woon. Jikko yooyu nag anam ya ñu ko mën a ràngoo bëri na. Ci saxal ci suñu làmmiñ ay salawaat yoo xamante ni dana mën a tax Yàlla gerstuñu.
Ay webinaire dinañ ko am, ñi koy def di waa comité scientifique bu zawiya bi, laata ñuy xool naka la ñuy préparer gàmmug dëwën bu soobee Yàlla.
Salimata Aw, diggante Kayar, Fass Boye ba Gandiol, lu toll ci 15 000 tonnu carotte ñoo fa nëb ci loxoy baykat ya. Ci koppar lañu ñàkk toll na ci 8 milliards ci sunuy koppar. Loolee nag taxoon ñu daal di amal ab ndaje doon ko mettitlu, sàkku ci autorité yi ñu dimbale leen nu mu gën.
A gaawee ndax dañ jàpp ne campagne commercialisation carotte bi moom boyee boo jàppale échec na ba noppi. Cheikh Anta Diop.
Ren jii de daanaka mbayam carotte jafe-jafe la, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci zone des Niayes. Li ñu déq bari na lool, concurrence bi nee nañ sonal la leen. Campagne ab carotte ren jii de lépp échec. Cheikh Awa Boy moom moo jiite kuréel gi di interprofession carotte Sénégal.
Li ñu ci mën a jàpp mooy campagne boobu loo xam ni dafa am échec. Xëy na Covid bi ci la bokk, mais nag it télescopage bi mu dajeek importé bi ñu yàgg ci réew mi def lu mat 3 weer, importé bi mënul jeex. Loolu yokk lu ko handicap. Loolu tax na baykat yi année bi ñu jàll métti yi ñoom, maanaam li ñu war li ñu bayoon 5000 tonnes yàqu na ci yoo xam ni gisuñu fu mu génn, gisuñu fu ñu ko jaayee.
Ñoom ñu ngi doon daje fii ci Fass Boye. Producteurs yi nag jóge woon ci dëkk yi gën a bay carotte ci zone des Niayes, fu mel ni nag xonq yooyu, Kayaar jàpp Lompul ba Deben Gànjool. Ba tax na nee nañ li leen gën a sonal it bokk na ci carotte gi nga xamante ni moom mooy jóge bitim réew. Loolee tax nag njëg gi wàcc woon lool, ba tax baykatu carotte yi nekk ci zone des Niayes ñëpp amoon jafe-jafe. Daanaka ñu ci bëri ay toni toni carotte la ñuy sotti yuppil ko jur gi, lu ci bëri nëb ci àll bi.
Problème moo di amuñu dencukaay. Li nga xam ne day ñor ci mois de campagne bi, Sénégal mënu ko produire, kon il faut ñu am fu ñu ko denc. Loolu moo andi handicap bi. Importation bi day ñëw fekk suñu carotte bi ñor, ñu àndaay 2 weer, 3 weer. Xam nga loolu handicap.
Ci kaw loolu nag, fii ci zone des Niayes, baykatu carotte yi nee nañ nguur gi nag war naa indi ay pexe ci seeni mébét. Xanaa lenn rek moom moo leen war a mën a taxawu ci mbir mi, moom mooy fexe nag ba tabax ay bërëb yu ñu rënkee nag carotte ji, yoo xamante ne mën na faa def ay weeri weer te du yàqu. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Dëkk bi nu muy màggee tax na nag ba bërëb yi nga xamante ni daal fa la ñu doon béy di wàññeeku ci Sénégal. Loolu nag ay gëstukat yu yëngu ci wàllum mbéy ñoom ñoo ko xamle. Ba tax na ISRA di Institut sénégalais de recherche agricole daal dina gis beneen feem variété boo nga xamante ni daal mën nañu ko béy te du soxla yenn superficie yi. Leeral yeeg Babacar Diouf.
Dëkk yëpp lotissé nañ ko. Fan la nit ñi di béy? Fan la nit ñi bëgg di béy di dund?
Mu dib laaj bu samp woon, wante fexe nañ ba indi tontu yi ci war.
Daal liñ ci gis ñun mooy genre seetu. Def fi xam ne daal xëy na du am werante. Gerte gi gis ngeen ni mu meññee. Je pense que pour nga gis gerte bu mel noonu ci toolu paysan, c'est un peu rare. Mais pour won nit ñi rek ne mën na nekk, mën na nekk. Mais pour mu mën a nekk aussi dafa am noo koy def.
Tontu yi nag du waa Bawol rek ñoo koy jëfandikoo. Testé nañ ko ba xam ne baax na fépp ci sous-région ouest africaine. Docteur Aliou Faye bu ISRA bu Bambey.
Yu bëri yi nga xam ne ni ISRA am na ko, ñu mun a fexe ba producteurs yi jot ci. Benn moyen boo xam ne ni yaakaar na ne buñ ko defee ñu jot ci mooy journée tey bi ñu def.
Xibaar bu neex producteurs yi. Malick Sow moo di président fédération association paysanne ca Louga.
Day meññ 2-3 tonnes te tamit am na tamit ngëneel yoo xam tamit yu am solo la. Ñun baykat yi nga xam ne ñun ñoo ne ci diwaan Louga, bu nu amee wirgo yu mel noonu ci sunu zone, effectivement kooku dañ koy rafetlu.
Beneen xibaar bu neex bi nga xam ne ñëw na ci chercheurs yi moo di am nañ partenaire bu mel ni USAID, moom dina taxaw na pour gunge leen mbir mi gën a mën a yaatu. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf wax ci njàng meek njàngale mi. Semaine moo des école ubbi, waaye nag fële ca Nioro moom daanaka boo moytul ci coono la ñuy ubbee seen école ya, ndaxte école ya ca bari daal dañoo nekk ci ndox mi ba léegi. Yokk ci yi newul ci ndox mi it, seen toiture, maanaam daal toiture bi dafa naaw ndax taw yu métti yi àndoon ak ngelaw. Tax na nag ba fii li war mooy te jàmp ñu def ay abri provisoire, su ko defee ñu mën a accueillir ndongo yi laata pexe di am. Loolu la Siaka Goudiaby mooy inspecteur ba xamal kii di Pape Mbaye Diaw, suñu ndaw la fa.
Ñu ngi communiquer ak chef d'établissement ak APE ak autorité territoriales yi pour seet naka la ñu mën a organiser cette année rentrée des classes mu gën a réussir que bu daaw. Mais quand même noté nañu quelques situations yoo xam ne vraiment jar naa ñu bàyyi si xel, notamment école yoo xam ne dañu am ndox, école yoo xam ne seen toiture yi dañu naaw si temps yàlla yoo xam ne dafa tawoon, école yoo xam ne seen mur am na partie bu daanu, école yoo xam ne dañu manqué ay salle de classe, il faut ñu taxawaatal abri provisoire yi. Kon loolu waxtaan nañu ñëpp ak ñëpp, mais maire yi ak conseil départementaux yi dañu jël matuwaay pour réparer dégâts yi, mais aussi pour nettoyer école yi ñu set, ñu mën accueillir si conditions yu gën a rafet élèves yi ak enseignants yi. Loolu ñu ne leen tamit comme dañu bëgg a def lu ñu ne ubbite jàngte, alors inscription mënul nekk si saas léegi léegi obligation la, mais mënuñu ko exiger élèves yi pour mu mën a accéder ci classe. Dañu koy tolérer d'abord en attendant ñu waxtaan ak parents yi, comme ça parents yi négocier ak ñoom ñu mën a.
Verser seen inscription, mais inscription moom obligation la.
Mu nekkoon Siaka Goudiaby di inspecteur bu Nioro. Ñu dem ca Fatick. Foofu nag lu ñu seetlu mooy taux de réussite bi dafa wàññeeku ci académie ba yëpp ci examen yi ñu doon amal ñeel année scolaire bi. Ci bac technique bi rek ñoo amee ay résultats yu baax. Loolaa tax autorité ya fa ngànk njàng ma daal ña ngay nasi pexe ngir lijjanti mbir mi, gën ko soppi ni mu gën a gaawee. Looloo waraloon sax ñu amal ab ndaje laata ñuy ubbi l'école bi. Aminata Goudiaby.
Ci académie bu Fatick, nemmeeku bi mooy résultat examen yi daaw taxul woon mu baax. Nee ñu nag taux de réussite yi dafa wàññeeku bu baax ci CFEE, ci BFM ak itam ci baccalauréat général. Cheikh Yaba Diop moom mooy inspecteur d'académie bu Fatick.
Année bii passé, dañ koy wax parce que constat la que ni résultats yi dañoo deltu ginnaaw. Li ñu waroon am si limu ñi war a admis CFEE, entrée en sixième ak BFM ak baccalauréat, lim bi dafa néew par rapport ak année yi passé. Waaye gis nañ ni baccalauréat, même fekkee résultats yi dañu wàññeeku, ñi si am mention très bien bari nañu.
Nee ñu nag ab jàngat bu am solo daañu ko def ngir xam li waral résultat yi wàcc, te nee ñu daañu ci wut ay safara.
Dinañ toog, ñu ngi si sax pour saytu résultats yi, jàngaat résultats yi ba mën a jël décision yi nga xamante ni si bu ñu ko jëlee ak ay matuwaay, incha Allah bu ñu ubbee ren dinañ si teel a jóg farlu si pour que xale yi bu ñuy demee ba examen, résultat yi dina mucc ayib, te ñu ngi koy saytu.
Comité régional de développement bu Fatick nag, ñoom ñoo doon amal ab réunion jagleel ko ubbiteg école gii di ñëw. Nee ñu nag jël nañu matuwaay yépp ngir rek moytandiku bépp jafe-jafe. El Hadji Semou Diouf moom mooy adjoint gouverneur bu Fatick chargé des affaires administratives.
Sapeur pompier yi nga xam ñuy góorgóorlu ci li nga xam mooy pompage. Daanaka établissement scolaire yi nekk ci région yi yëpp libéré nañ leen ba mu des ñaar wala ñett yoo xamante ne ñi ngi côté Palmarin, te am nañ yaakaar ni fii ak 2 fan ndox moom dana fa jógee.
Beneen xibaar bu neex bu génnee ci rencontre bu ni mel moom moo di nee ñu bu yàggul dara région bu Fatick dana am li ñuy woowee lycée d'excellence. Waaye nag laata loolu ay classe de seconde daañu leen créer officiellement ci yenn collège yu nekkee ci département yu Fatick ak itam Foundiougne. Liñ ci bëgg rek mooy wàññi xat-xatloo bi ci yenn lycée yi nga xam ne daanaka élèves yi dañ fa tàmbali di bëri. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Feebar bi di mbas mi ak bilan bi nga xamante ni def nañu ko diggante démb ak tey, 9 nit yu bees ñoo amee doomu jàngoro ji, 9 it ñoo nekk ci cas grave sooy tas ci jamono jile. Ni ki démb ñaari nit ñoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi, bu ñu sukkandikoo ci chiffre bi ñu nangoo ci ministère de la Santé. Des ci wàllum wér-gu-yaram ba léegi, xam ngeen ko, vaccin bi di RTSS moom ñu ngi koy xaar fii ci Sénégal. Acteurs yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci xeexum feebar bi di sibiru nee nañu daal lu am solo la, ndax dana tax ñu moytandiku dee yu bari yi nga xamante ne sibiru moo koy yóbbee nit ñi, rawatina nag tout tànk yi. Waaye kañ lay yegg si fii ci Sénégal, ba tey amaguñ benn information. Lu ñu bëgg kay mooy ñu soobu ci campagne bu yaatu ngir communiquer ci, gën cee gindi askan wi. Su ko defee bu yegsee Sénégal ñëpp mën a dem ñàkku ji. Nafissatou Sylla.
Vaccin bi nag mel na ni wane na ay mëninam ca Ghana, Kenya ak Malawi ci 800 000 xale li ko dalee atum 2019 ba négéni si. Kon lan moo war a tee ñu amal ko fii ci Sénégal? Professeur Daouda Ndiaye di chef de département parasitologie mycologie bu faculté de médecine bu université Cheikh Anta Diop de Dakar ne vaccin bi la nag xéwal la.
Bu fekkente ne ay at a ngi ni ñu ngi xeex ci sibiru, ci xeex sibiru, di utiliser ay garab, ay jumtukaay. Bu ñu demee ba nga xam ne am nañu ñàkk boo xam ne depuis 2019, donc depuis 3 at ñu ngi koy saytu. Ñu gis ne ci jeexantel bi vaccin bi kat amul benn loraange ci xale yi, te ci jeexantel bi xale yi 100 yoo jël lu mat 30 dootuñu faatooti. Te loolu mooy problème sibiru, mooy faat bi, mooy surtout xale yi. Ñu xool ne également bu ñu ko xoolee ci yeneen jumtukaay yu gën a yokk, bu ñu ko boolee ak ci xam-xam ni ñu ko saytoo, ñu jàpp ne boo chaque at dina mën a aar lu tolloog 200 000 xale yi. Loolu dañ ci sant Yàlla.
Waa programme national de lutte contre le paludisme nag ñoom yaakaar bu bees lañ ci gis ngir Sénégal. Docteur Doudou Sène di coordonnateur PNLP.
Yaakaar bu mag a mag lay indi ci xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex sibiru fii ci Sénégal. Loolu tey jii bu ñu amee jumtuwaay bu bees boo xam ne day fexe ba wàññiwaat loolu ñu ngay xam ne moom la ñu am ci Afrique, mënuñu lu dul am yaakaar bu baax a baax. Sénégal pour le moment nag li ñuy def mooy nouvelle bi bu ñu ko jotee ay kuréel dinañu am pour waxtaanee xool nan lañ ko mën a yokkee ci jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu xeex sibiru. Buñ ko ëndee dinañu jàppale ci lii nga xam ne mooy mbébét bi ñu am muy fexe ba faagaagal sibiru bi fii ak horizon 2030.
Waaye fileeg boobu ñuy xaar muy ñëw nag, ñiy yëngu ci wàllum xeex sibiru ni ñoom jamono ji dañu war a def communication bu ngand ngir daal di gën a wax ak askan wi ngir ñaax leen ci ñu nangu lii di vaccin bile.
Tout le temps noonu la mës di tëddee ci lépp loo xam ne jumtuwaay la yu jëm ci wërgu yaram. Parce que Sénégal ak àdduna nu mu bindoo ak réseaux sociaux yi léegi, dafa am ñoo xam ne peut-être seen xel du xel mu màcc jëm ci loolu, mais dañ ciy wax loo xam ne dara wóoru leen. Fexe ba am ay kuréel yoo xam ne communication bu jaar yoon, fexe ba sensibiliser population yi ci njëriñ yi nga xam ne moom la vaccin bi am. Parce que ak contexte Covid bi, gis nañ wax yu bëri yi ci amoon.
Am nañu programme élargi de vaccination. Ñoom yàgg nañu liggéey ci nu ñuy ñàkkee xale yi, yàgg nañu liggéey ci nu ñuy ñàkkee ci doomu aadama yi. Mënul ñàkk nag benn, ñaar wala ñett ñu ne ñoom duñu vacciné wu, mais loolu je pense que bu waxtaan bëree rek ba ñu expliquer leen njëriñ ba rek, man am naa ci yaakaar bu wóor a wóor que xel bu dal sa vaccination bi moom, ñàkk bi nit ñi dañ ko nangu.
Ñu jàpp ne nag vaccin bi la dina ñëw ngir appuyer programme yi nga xamante ne am na fi ba pare, di chimiothérapie préventive ngir xeex lii di sibiru, waaye tamit jëfandikoo ak nu mu mënti demee lii di sànke bu ñu nàndal.
22 simili moo bootu ci benn waxtu. Wax ci wàllum politique ak coordination départementale PDS ga ca Louga. Ñoom nag tàmbali nañoo jaay seeni carte. Luñ ca jublu mooy gën a jox doole parti bi, remobiliser troupes yi, su ko defee ñu mën a dox mbagg ak mbagg, tànk ak tànk ba yegg ca élection yu ñu dëgmal. Abraham Paul Pouy.
Ci permanence su Parti démocratique sénégalais PDS bu Louga ci la 17 section communale yu PDS joxante rendez-vous ngir mën a lancer officiellement seen njaayub carte jëm ci seen parti bile. Ñoom nag lu ñuy waajal mooy élection locale bu janvier 2022 bii ñu jëm. Motar Silla, ñu koy wax Uka, moom mooy coordonnateur départemental bu PDS fii ci Louga.
Dugg ci jaay carte yi, bu ñu jaayee carte yi, kenn ku ne loo jaay ñu identifier ko, téye ko. Bu ñu demee ba renouvellement bi nga xam fi nga jëm. Waaye balaa booboo li ñu soxla, gëm nañ ni sax commune bu ne wutal nañ leen budget boo xam ne war nañ leen koo jox, boo xam ne ci la ñuy def seen pré campagne. Wax naa leen ko ñoom ñëpp ñu dégg.
Ak remobilisation bi nga xam ne am nañ ko nag, mu nekkoon ab occasion pour libéraux yi nag wane seen ambition. Ñoom lu ñu bëgg nag mooy gagner département bu Louga.
Département moom, ñëpp ñiy xool am observation ci politique xam nañ ni ñi ko yor doxaluñ ko ni ñu ko war a doxale, parce que dañ ko mënta yor en d'ailleurs. Non, daf cee war a jóge sax ndax gisuñu ci yokku daal. Waaye ñin ñi ñu àndal ak ñi ñu xam, xam nañ ne bu ñu fi nekkoon danañ fi def lu gën li fi nekk.
Waaye ba léegi PDS bu Louga nag tànnaguñu benn candidat. Ñoom ñu ne waxtaan la ñu gën a favoriser ngir am benn candidat wu consensus.
Parti bi déclaré gul ni diwoy candidat bi, ndax ku ne mën na nekk candidat u PDS jamono ñu toll. Bu ñu demee ba nga xam ne am nañ consensus, toog ak ñëpp, suñu ko defee rek jàmm am.
Parti démocratique sénégalais bu Louga nag di xam ne dinañu def ab tournée wër département bu Louga bi yépp, dajalewaat seen militants yi fu ñu mën a ne, mën a waajal bu baax élection locale yu janvier 2022. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ate gi ñu namm ngir faat gi ñu faatoon kii di Thomas Sankara dana am, waaye Blaise Compaoré mi nga xamante ni mooy principal accusé bi du ko teewee.
Avocat njiitu réew ma woon ñoo ko xamle, mu ñu ne Blaise Compaoré du fekkee boobee procès, du ca dem. Ñoom avocat yi itam duñ fa teg tànk. Ci ab communiqué lañ ko xamle, ñu ne nag njiitu réew Burkina ba woon Blaise Compaoré du dem ca procès boobee ñu jàppee ab procès politique jëmale ko ci moom, mu tam fas yéene amee ca tribunal militaire bu Ouagadougou. Ñu jàpp ne sax ab juridiction d'exception la. Procès bi nag mu ngi fas yéene am 11 fan ci weeru ko octobre, maanaam altine gi ñu dëgmal. Thomas Sankara ñu ngi ko faatoon ci atum 1987.
Armée bu Mali songati nañ leen, am nay militaires yu bëri yu ci ñàkk seen bakkan.
Gën kaa tuuti 16 nit ñoo ca ñàkk seen bakkan. Cong gi ñu jàpp ne ay jihadiste ka def mu ngi am nag démb ci diggu dëkk ga. Serigne Saliou Seck.
Bilan bu bees bi, bu nu sukkandikoo ci AFP, moo di 16 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan, amit 10 yu ci amee ay gaañu gaañu ci cong bu am ci yoonu Bankass ak Bandiagara. Gannaaw loolu itam ñàkk nañ ci ay jumtukaay yu takku. Bilan bi te ñi ci ñàkk seen bakkan nekk ay militaire malien, centre de santé communautaire bu Bandiagara daal dina koy dëggal ba noppi xamle ne néewi 16 doomu aadama yi ci ñàkk seen bakkan ñoo ngi ci morgue bi lépp dëkk bii. Nag mooy cong bi gën a metti te l'armée malienne daal di koy dund bu weesoo bi fa amoon 19 fan ci weeru ut ci diggante Boni ak Douentza te 17 doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan. 28 fan ci weeru sàttumbar bi ñu weesu itam, juróomi gendarme malien yu doon escorté benn convoi entreprise minière faatu woon nañ ci diggante Sebabougou ak Koala te ñu tuddoon ci groupe islamiste bi lëkkaloo ak Al-Qaïda.
Te chef touareg malien bi di Iyad Ag Ghali jiite ko. Niki atum 2012 ak léegi nga xam ne ci la jaamaarloo yu metti tàmbali woon diggante indépendantiste yi ak jihadiste yi, réew Mali dafa daal di dugg ci guta ak guddi gu bët setagul, ndax nag nit yu bëree bëri daal di nañ fay ñàkk seen bakkan, te loolu ba fii njàppandaluk waa bitim réew ba ci mbootaayu xeet yi andiwu ci benn saafara.
Ca Centrafrique, ab cong ca wetuk dëkk bi di Bambari, ci digg dëkk ba, ñu bëri ñàkk ci seen bakkan, gën kaa tuuti 12 civil lañ ca faat. Ab convoi camion bi yor ay marchandises la ñu song. Cong googee nag mu ngi am talaata. Gën kaa tuuti 50 migrant ak ñaar bokk ci ay jigéen ak i gone la ñu taxawal ca wetu île gi di Anjouan ci archipel Comores yi, jamono ji nga xamante ne ñu ngi bëggoon a dem ca Mayotte, di ab département français. Ñoom nag ñu ngi leen dugal ci ab école nationale de police. Ñoom nag ñu ngi jógee ci ay côte Afrique de l'Est, ja nekkoon ci ab bateau. Ay passeurs ñoo leen fa yóbbu, ñu bëggoon dem Anjouan laata ñoo dem ca Mayotte. Suuf si moo yëngu tey ci suba ca Pakistan, ca sudu dëkk ba. Bilan ba nag jamono ji ñu ne 20 nit la, waaye mën naa yokku ak 200 nit ñi nga xamante ne génne lañ ci ay gaañu gaañu. Mbir ma nag fa mu gën laal moo di dëkk bi di Arnaay, nekk ci ay montagnes yi. Loolee tax sax ba pour ñu wàllu leen lu jafe la. Jeexale kook prix Nobel de littérature, doomu Afrique lañ ko jox tey alxames. Ñu ngi ko jox bindkat tanzanien bi di Abdul Razak Gurnah, romancier boobee juddu atub 1948 ca île bi di Zanzibar. Bind na lu toll ci 10 roman, bokk ci Près de la mer. Près de la mer ci atub 2006 la génn. Bind itam ay nouvelle. Abdul Razak Gurnah moom mu ngi egg si Grande-Bretagne niki ab daw làqu ci année 1960 ya. Moom nag mu ngi dund Brighton, di jàngale ca université bu Kent.
Yàlla di waxul kenn dara. Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Toogaay bi jekk na, Cheikh.
Waaw, toogaay bi jekk na fi mu toll nii, Barthélémy.
Waaw, gannaaw da ngay toog chaise bi di daw.
Waaw kay, mu ngi noonu. Georges rek ay mbiram, xam nga moom mooy loolu.
Cheikh Tidiane, gannaaw ba ñu la nuyoo, tàggat yaram ñu tàmbale kook football. Sunu gaynde yi daanaka ñu ngi ci dernière ligne droite waajaay gi ñuy waajal match bi nar a dox seen diggante ak Namibie di ki samedi.
Voilà, ni ki tey jii sax ñoom di waa équipe nationale bu Sénégal danañu daal di amal séance d'entraînement ci stade Lat Dior bu Thiès. Ñi nga xamante nag ñoo di gaynde yi, seen googule entraînement kenn du ko teewe, maanaam huis clos la. Sénégal ñoom nag seen digg ak Namibie samedi gi incha Allah lañ koy daal di amal ca stade Lat Dior bu Thiès, te mu jëm ci troisième journée bu qualification mondiale Qatar 2019, 2022 plutôt. Jàppale ni tamit waa Namibie ñoom tey jii la ñoo yegg si fii nii ci Ndakaaru, bawoo ci Johannesburg ci Afrique du Sud. Foofu nag dañu doon amal seen wàccaay ngir daal di soobu ci jogante seen digg ak ñii di waa Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu daal dem ca Diamniadio. Foofu nag ñoom dañoo am ay jafe-jafe ngir mën a am ay infrastructures yi nga xam te ne daal dinañ si mën a tàggat bu baax. Loolu nag ko ko wax moo di seen maire. Ba tax na fi mu toll nii daal lu mu bëgg moo di ñu daal leen jàppale ci yoon googule. Abdou Diouf Dia.
Ci ab terrain bu amul gazon ci la jongante yi nga xam ne nag moo ñeel nawetaan yi ci commune bu Diamniadio di amee. Lu ni mel la mën a indil nag ay jafe-jafe footballkat yi. Ñàkk jumtuwaayu tàggat yaram ci commune bi nekkul dara lu neex ndaw ñi. Pape Moussa Ba mooy président conseil communal de la jeunesse bu Diamniadio.
Mais da ngay gis ni kat amuñu sax ñun fu ñu mën a defee football bu normal, parce que su tawee duñu football. Samedi passé, yéen ñëpp vous avez été témoin de la situation, dafa wis rek, terrain bi fees dell ak ndox. Te loolu pour man war na municipalité bi taxaw ci, taxawal benn projet stade bu normal bu jaar yoon. Ñu xool entreprise yi nekk ci commune bi yëpp, seen wàllu responsabilité sociétale de l'entreprise, ñu orienté ko ci loolu. Lu état bëgg ci Diamniadio def ko, te ñun ñi dëkk Diamniadio mënuñu am fu ñu def petit camp, cela pose problème.
Ngir fexe ba commune boobu am ay jumtuwaayu tàggat yaram yu mucc ayib, maire bi nag di tàllal loxo kilifa yi ak partenaires yi. Mamadou Moulay Guèye.
Muy terrain football, muy terrain basket, muy terrain handball, les autres disciplines sportives, yaakaar naa ni Diamniadio mérité na. Kon looloo tax dañu ci lancé appel ñëpp, waa Diamniadio, la jeunesse particulier, ñu jéem a xool voies et moyens yi nga xam ne yii dinañu permettre ñu am les assiettes d'abord, ensuite li ci des ñun aussi à certain niveau ñu ànd ceeg ñoom pour ñu seet ko, démarché ko pour mën a fexe ba loolu mu am.
Ñàkk jumtuwaay yooyu nag teewul ndaw ñi di amal seen ay jongante. Ki jiite bokk moomeel bi nag daal na leen di jàppale. 19 ASC ya fa nekk yépp jox nañu leen ay enveloppe. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Cheikh Tidiane, ñu wax ci Ligue des champions. France Belgique moom mu ne Ligue des Nations, nga baal ma, dama juum, Ligue des Nations. Maa xalaa Ligue des champions bi moom may yóbbaale. Ligue des Nations donc, France Belgique, match la bu nar a am niki tey ji ci ngoon.
Waaw, tey ji ci ngoon la ñu koy daal di amal ci bu 18h45 jotee, di ñaareel demi-finale googule compétition. Jàppale nag gannaaw ba ñaari équipe yi tasewoon ci wàllu demi-finale Coupe du monde 2018 diggante France ak ñi di waa Belgique, ni ki tey ji la ñuy tasewaat. Fàttali sax ci demi-finale googule France moo ko daal di gagné ba pare mu jël li nga xam te ne moo di Coupe du monde boobule. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko ci wax moo di ndaw kii di Didier Deschamps, la ñu bëgg mooy fexe ba amaat ndam seen digg ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Belgique, donte jàpp nañu ni du yomb. Ñu déglu sélectionneur bu équipe nationale bu France di Didier Deschamps.
En 2018, ben, ils avaient.
Waaw, coow li moom bëri woon na gannaaw demi-finale Coupe du monde bi nga xam ne ñoo leen éliminé woon, ndax ku ci nekk am na li nga xam te jot nga cee wax et tout et tout. Mais jàppale ne match jeudi bi nag beneen xeetu jongante la suñu diggante ak ñi di waa Belgique. Ma jàpp ni Belgique tamit équipe bu baax la, waaye ñun itam am nañu suñuy qualité yi nga xamante ne daal gëm naa ni bu fekkente ne appuyé nañ si, war nañ cee mën a génn nag. Donte match bi nag suñu diggante ak Belgique kenn mënut a xalaat mu dal di yomb. Léegi nag li ci des rek mooy ñun itam dañu lal suñu pexe ngir fexe kon bokk nañ ci génnee ngir mën a am ndam, qualifié ci final bi.
Rivalité saine et sportive.
Voilà, kon bokk ba tey ci mbir moomule ñu daal di desandi ki nga xam te moo di Axel Witsel, moom moo di milieu terrain bu équipe nationale bu Belgique. La mu jàpp ni moo di moom itam match bi mënut a yomb seen diggante ak France.
Jeex na.
Ah, Axel Witsel dañ koy déglu.
Waaw.
Pas arrêter, hein. Je pense que c'est quelque chose.
Waaw, njàngat mi nag mooy balle arrêté yi, maanaam coup franc yeeg corner yu ni mel, ndax loolu dafa di aspect bi nga xamante ne dafa am importance ci match football. Mais nag bu loolu weesoo yi tamit dañu war a concentré aussi suñu bopp, xam ne ñun itam am nañu équipe, waaye gën naan daal balle arrêté yi dana ci am solo lool lool. Léegi nag France moom kenn du ko werante, ñëpp xam nañu ni équipe bu baax la, am na ay joueurs de qualité, ba tax na daal match bi dañ siy concentré du début jusqu'à la fin ngir mën cee génn.
Des joueurs de très grande qualité qui peuvent faire la différence à tout moment.
Voilà, kon bokk match googule moom la ñëpp di xaar tey jii.
Moom mooy le choc Le choc des voisins.
Belgique ak France. Waaw, le choc des voisins.
Ñoom kay ay voisins la ñu.
Voilà, te Belgique sax boo xoolee dañu am génération dorée bi nga xamante ni ñëpp ñu leen di séntu ñu dal di am ndam ci compétition yi amal. Mais boobu ak léegi daanaka dara sotti, ndax Belgique boo ko tuddee tudd ki nga xam moo di Kevin De Bruyne. Boo ko tuddee tudd ki nga xam moo di tudd Thibaut Courtois seen góol, ak itam Romelu Lukaku ba jàpp ñeneen. Donc dafa di équipe nga xamante ni véritablement toll nañu ci war a mën a gagner dara. Waaye boobu ak léegi daal voilà, am nañ potentiel bi. Voilà, mais ba tey jii nii gagné wuñu dara. Ba tax na daal fi mu toll nii ñëpp jàpp nañu ni xëy na.
Dafa mel ni li wokk Sénégal moo leen xuri rek.
Waaw, fa laa doon bëgg a ñëw nag, Barthélémy yaa ko ñemee wax nag fu mu toll nii, ndax ñun tamit dañoo am une génération dorée. Waaye ba tey jii gagné wuñu dara.
Coupe bi ñëwagul.
Voilà, mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Waaye jàppal ni vainqueur gi la demi-finale diggante France ak Belgique maanaam dana tase ak Espagne ci wàllu finale bi nga xam te ni incha Allah dimanche lañ ko dal di amal. Espagne moom démb dafa dal di éliminer ñii di waa Italie ci wàllu demi-finale 2 buts à 1.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Voilà.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koppar yi ñu nattal réew mi ngir mu war koo doxee déwén di loi des finances initiale 2022, enquête dina kay nee nañu budget la bopp mosu fi am. Budget record la ko journal bi tuddee. Nee nañu ñi ngi ko xayma ci 5000 milliards ak 150. Budget la bu ñaaxte budget 2011 bi. Ca koppar yi, enquête dina kay nañu am na ci 150 milliards yu ñu jagleel programme d'urgence emploi des jeunes. Am na ca 35 milliards yu ñu fas yéene dugal ci bourse de sécurité familiale. Am 20 milliards yu teg téeméeri millions yu ñu war a jagleel couverture maladie universelle. Le Quotidien nañu yëf ya di budget ba romb na 1000 milliards. Les Échos na ko mi ngi toll ci 5000 milliards ak 160 la. Koppar yi ak ni ñu leen fas yéene tërale, L'Observateur tojal nañu ko ba dañuy wax it ne ci taux de croissance bu 5,5 % fa la ñu bëgg a yegg. Le Témoin nañu budget la bopp ku ko dégg xinniku, ndax ba Sénégal amee indépendance ak léegi ñoo ngi soog a dégg ci réew mi budget bu nu toll. Vox Populi nañu président Macky Sall mi ko natt, ñi mu gën a bàyyi xel ci budget déwén bi moo di jigéen ñi, ndaw ñi ak baykat yi. Soleil national moom it xibaar bi la xëye ba dañuy wax ne lu ñeel loi de finance 2022, ci lu ëpp 5000 milliards ak 150 ci la ñu natt projet de budget bi. Démb ci la ñu ko adopté ca ndajam conseil des ministres. Mbir meneen mu jib ci ndajam conseil des ministres bi woon démb, Sud Quotidien nee nañu ñoo di tabax yi daanu ci réew mi, dëkkee jur ay jëye ak i loraange, ay bakkante ci rot. Yéenekaay bi nañu njiit réew mi Macky Sall wax na ca ba digle ca ñu gën a taxaw ci dëkkee saytu anam yi ñuy tabaxee taax yi. Le Mandat mel ne ku naan ñu ndax wax ji dina safe? Est-ce que am na njariñ? Est-ce que moom président Macky Sall bàyyiwul ba jaan ci matt ba dem mu topp ca wati Wéy dóor. Est-ce que li Macky Sall def du médecin après la mort? Kaay yi mu war a régler moom président Macky Sall ci élection locale yu suur soi mi ngi ñuy wax ne bu Njum ci la bokk, ndax waa ji di Navel Thiam, membre fondateur APR ca Njum, mi ngi ci tànki Cheikh Omar Anne. Navel Thiam nee na candidat la ca mairie bu Njum ci élection locale yi ñu jëm. Lu jëm ci élection locale yooyee ba tey, nañu dem ci Vox Populi fekki fa beneen candidat bu yëglu ca mairie bu Pire, mu di Mamadou Ndoye Bane. Journal bi bindal ñu ci xëtamu njëkk ne Mamadou Ndoye Bane door na ay kurpañam te combat bi tàmbaleegul. Moom borom kurpañ yi di Ndoye Bane di xamle ci journal bi ne askanu Pire gi yépp ñoo àndandoo porté sama candidature, def ma seen mbër ngir mairie bu Pire, mu di honneur bopp mënuma ko woon a bañ. Mu ne am na yaakaar ci ne Serigne Bopp dégg na li waa Pire wax, dégg na it bëgg-bëggu Pire, ba tax dina ñëw ànd ak man jàpp ci sama candidature bi. Wax na it ne moom Ndoye Bane kii di Diop Sy la gën a jege. Gox beneen di commune bu Médina, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne kii di Bamba Fall moom la waa coalition Yewwi Askan Wi tànn def ko seen point focal, moom la ñu def it seen candidat ca mairie bu Médina. Source A mi ngi ñuy nittali ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu am ca Touba. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay bu màggali woon moo dem ci jaaykatu garab, maanaam ab tradipraticien, jënd fa sirop bu ñu ne ko day dolli ngóora, di produit aphrodisiaque. Ba mu ci jëlee benn kudd ca la tàmbalee wàccu deret ba jaare ca faatu. Bi waa police demee jàppi ji waa ji ko jaayoon produit bi, la waaje wax waa police moo di man garab gi jaay rekk laa ci am. Li ñu Libération nañu moo am ca Wakaam it dara gënu koo yéeme. Abdoul Wahab Diop benn waay la bu cartouché ca faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dem ubbi ab clinique am ca Wakaam, tudde boppam docteur Diop, di yokkal xale yu jigéen ñi seen ginnaaw. Libération nañu fa ko Yàlla natoo ba mu weeru moo di dafa am benn femme bu ko fayoon 500 000 ngir mu yokkal ko ginnaawam. Docteur Diop pikiir ko, ndaw sa doxe ca paralysé, dem porté ko plainte, ca lañ ko jàppee. L'Observateur mel ne ku naan ñu kookee gis nañu ko ko gën a dee fopp. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Ca Tambacounda la waa police jàpp benn dealer, mënate ko di ko yóbbu. Waa ji di dealer bi daw tàbbi cib teen bu fa nekkoon ba noppi naan gaay may leen ma cigarette.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Tey surproduction bi ci zone des Niayes la ñuy waxtaanee. Gannaaw soble bi, carotte bi moo nekk di nëb ci loxoy béykat yi. Pour waxtaanee loolee nag, ñu ngi ci ligne beeg docteur Macoumba Diouf. Docteur Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen di nuyu mboolem seen auditeurs yi nekk ci réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf, yow yaay directeur de l'horticulture, yaa nga bitim réew sax gaa, waaye teewul ñu nga nangul ñu waxtaan wi. Docteur, laata waroon nañu war nañu ànd également ak kii di Mamadou Ndiaye, di coordonnateur des unions maraîchères bu zone des Niayes, waaye jotaguñu ko. Docteur, gannaaw lii xew, ndaxte dañ gis ne ci zone des Niayes moom dafa bari production yoo xamante ni dafay nëb ci loxoy béykat yi. Gannaaw bi ñu jógee ci soble bi ak li tukkee ci campagne bi, fi mu ne nii carotte bi moo nekk di nëb si loxoy béykat yi. Yéen ngeen di ay kilifa yi nga xamante ne yéen la ñu dénk secteur boobule. D'abord situation boobu, noo ko mun a expliquer?
Jërëjëf Barthélémy. D'abord li may maa ngi lay gërëm d'abord, mais li may njëkk a leeral mooy loolu mooy campagne bi ñu génn, ndax campagne carotte bu di dëgmal door ci octobre bi, daanaka mu ngi soog a door. Loolu rek laa bëggoon leeral. Loolu nag li ma ci dolli mooy li xew rek ci pomme de terre ak ci taxul mu yaatu lool, yaatu lool ci soble. Moo xew ci carotte bi. Mu di ni xam ngeen ne mbéyum légume bokkul ak gerte ak mboq ak ba ci suuna nga xam ne boo leen di denc dañ leen di wowal ba ñu wow ba pare. Li ñuy wax produit périssable la ci tubaab, produit frais la, maanaam ci ni muy ñoree noonu tooy noonu lañ koy jëfandikoo, wala waaye noonu lañ ko war a dencee ci fu sedd wala fu nga xam ne féex na. Kon loolu moo waral ba jafe-jafe bi gën a siiw ci légumes yi ak fruits yi. Beneen bi ma leeral bi ma bëgg indi mooy 6 at ci ginnaaw, mooy 7 at ak lu ko paas ci ginnaaw, biñ daan importé 8 weer wala 9 weer soble wala pomme de terre ak carotte, wax ji jógul woon. Kon ay jéego gis-gisu président de la République ak jàppaleem ci xeetu mbéy moomu ak xeetu béykat yooyu moo indi loolu. Mu des nag, dëgg la, taxawaay bu ñu war a taxaw pour saafara loolu nga xam ne mu ngi jugoo ci ndam yi jóge ci wàllu mbéy mi. Muy lan? Muy boobee comme léegi fi nekk li ñuy ñor la ci légumes yooyu, muy pomme de terre, muy carotte, muy soble, liñ ci ñor le ëpp na suñuy soxla. Kon waruñu woon jiggaani benn doom ci loolu Ci yooyu bitim réew. Kon bu ñu ko fàggoo.
Maanaam daal surproduction la, li marché bi soxla daal am nañu ko.
Am nañ ba am lu ko ëpp. Kon li des mooy denc ko nag ba dootuñu ko jëggaani ak fexe aussi du ko jaay ci yeneen réew yi, ndax ñu ngi wax affaire zone de libre échange. Te zone boobu muy Afrique, ku ci nekk la nga gën a xarañ da nga koy gën a jëriñoo, jaay ko sa morom, ndax sa morom soxla na ko. Kon waaw.
D'accord, ci denc boobu nga wax sax dinaa ci dellusiwaat. Ci denc boobu nga wax, docteur, dinaa ci dellusiwaat ak yow léegi léegi. De kii di Mamadou Ndiaye yegsi na. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi fay.
Voilà, yow coordonnateur, yow yaay coordonnateur Union des maraîchers de la zone des Niayes. Li ngeen di yàqule bari na, muy ci soble bi, bii pa carotte bi la, muy di ay pertes yoo nga xamante ne métti na, diis na ci producteurs yi. Yéen, situation boobu foofu nan la demee ak lu tax yéen écoulement bi daal di doon problème saa su nekk?
Jërëjëf Barthélémy, je pense que affaire boobu nekkul lu bees ci mbéyum dër. Waaye dafa gën a tar ci 2 at yu passé. Li ko waral nag mooy fi mu nekk nii, béykat yi li ñu doon béy, yokk nañu seen mbéy. Li fi ñu doon génne benn tonne, léegi ñu ngi fay génne benn tonne ak genn wàll mbaa 2 tonne. Loolu nag muy li ko gën a waral nag mooy xarale yu bees yi nga xam ne béykat yi ñu ngi koy jëfandiku léegi ci ndimbalu nguur gi. Léegi nag ndimbalu nguur googu nag dafa dem ak béykat yi seen xarañte ci seen liggéey bi. Li nga xam ne moom la ñuy béy ci Sénégal tey di ko consommer, li ñuy lekk, li ñuy béy moo ko ëpp fuuf. Te fekk nag préparé waajaluñu suñu bopp pour su fekkente ne léegi dem nañu ba li nga xam ne moom la ñu soxla ñu béy lu ko ëpp, fu ñu koy dugal? Donc mooy amul li nga xam ne mooy infrastructure ay stockage, maanaam ay magasin ou bien ay chambre froide.
Ay chambre froide.
Comme chambre froide amul nag, te béykat yi seeni produit bi ñu yor nekk produit bi nga xam ne moom dafa gaaw a yàqu. Denc ko foo xam ne moom di denc waaye bu normal, li muy indi rek mooy lenn. Mooy ou bien dafay nëpp ci seen loxo, ou bien mooy valeur marchande bi day wàññeeku, ñu koy jaay ay prix yoo xam ne demul noonu. Loolu nag moo xew ci at bi nga xam ne moo am. Li xew ci at bi nag moom, c'est la première fois man ci sama expérience bopp ma koy gis depuis 15 at. Ren ni ñu ko dundee moo suñu ko dundee noonu. Li ko waral nag
Mais ndax yaakaaroon ne ñàkkum magasin de stockage yi tamit ci la?
Non, ñàkk magasin de stockage bi ak de conservation ci moom sax moo ko def. Loolu il faut que su fekkente ne ñu ngi béy, li ñu war a bàyyi xel léegi mooy mbéy léegi di seet fu ñu koy jaay moom moo war a xewi ci léegi ci jamono. Mbéy léegi da ngay bala ngay béy normalement da nga war a xalaat ou bien nga am ba pare ñi koy jënd. Donc su fekkente ne léegi béykat yi ñu ngi war a béy léegi, war nañu xool, xalaat, discuter ak ñi nga xam ne ñoom ay commerçant bàyyi ñeneen nga xam ne ñoom pare nañu pour jënd mbéy mi. Su ko defee dugal ci magasin ou bien dugal ci chambre froide ou bien ci magasin de stockage, dootul am yoon. Parce que su amee yoon, ñi koy jënd seen loxo ñoom ñoo koy conserver.
D'accord, dinaa dellu soit ci yow, dinaa dellu soit ci yow léegi, monsieur Ndiaye. Ñu jox kàddu gi monsieur Diouf, docteur. Monsieur Ndiaye wax na ko, ah yow itam soulevé nga ko sax, mu di ñàkkum magasin de stockage, chambre froide ak yeneen yu ko demee. Ci fàttali, ki nga xamante ni moo di Serigne Mboup, di président chambre de commerce bu Kaolack, sàkk woon na ci ne construction infrastructure de stockage yi ñu jox ko lii di chambre de commerce yi te bañ ko jox ay privé. Loolu lu ci seen position? Est-ce que loolu buñ ko joxee chambre buñ ko joxee kii bi chambre de commerce yi, est-ce que du ko gën a yombalal nguur gi?
Ah, jërëjëf Barthélémy, tudd nga benn pàccu saafara bi. Yàgg naa di ko wax, defe naa ngeen koy suivre, mooy secteur privé bi. Ndax chambre de commerce, bien que am na volet dimension publique, waaye ay acteurs privés ñoo yàgg nañ ci wax ne secteur privé bi, infrastructure yi war a def ay infrastructure marchande la, maanaam ay bërëb la yoo nga xam ne kuy liggéey di jënd di jaay, du ma ne sax di béy, ndax béykat bi loolam nekkul ci wut chambre froide. Moom béy mu ñor mooy cëram, mu ñor mu jaay ko ci saa si, jël xaalisam. Am na ku mu doon liggéeyam, mu jënd ko ci moom, denc ko. Moo tax ma wax ni secteur privé boobu, loolu nga wax lu wér la. Léegi nag loolu la nguur gi Door à part kon ci saafara yu Barthélémy, à part projet yi nga xam ne mu ngi ci ministère yi, bu mel ni agriculture, am na ko ñaari projet yoo nga xam ne ci seen yëngu bokk na ci te defar ay dencukaay. Am na 2 milliards yoo dégg président de la République joxe ko bu yàggul ministère du commerce, ñu ànd ko ak DER ak ay privé yu ñu sélectionné yu ko war a liggéey pour door, pour fii ak ñuy ñorlewaat campagne bi di ñëw mu am lu ñu taxawal. Xam nga kon secteur privé bi li nga doon wax loolu dugg ci na. Secteur privé moo ko nar a réaliser, waaye nguur gi yemul foofu. Bien que mu ngi financé ci loolu, waaye mu ngi wut ay saafara yu gën a sax. Saafara yu gën a sax yooyu lan la? Dégg nga ñuy wax affaire système récépissé d'entrepôt. Mooy nga mën a ñorle ko nga xam ne denc rek mooy liggéeyam, nga dénk ko mu dugg fa ak benn valeur. Banquier bi reconnaître ko, xam ne nangami million la, mu jox la ci nangam, dugal la ko ci loolu ba waxtu ba prix ba di neex nga jaay ko, mu jël lam la joxoon, dolli la la nga xam ne moo dollee ko ci njëg la. Loolu mooy système récépissé d'entrepôt buñ ko résumé. Nguur gi mu ngi koy expérimenté, def na ko ci anacarde bi, dox na. Noor bi, nawet bi di ñëw dinañ ko def ci noor bi du moins ci gerte. War nañ ko def aussi ci produit horticole yi, muy légumes yi. Yemu ci, am na lu ñuy wax marché à terme. Marché à terme mooy daanaka système bourse de valeur la ci produit agricole yi. Mooy da ngay signé, da ngay jaay li nga nar a ñorle balaa nga koo ñorle, balaa nga koo ji sax nga koy jaay. Loolu it lu ministère du commerce di expérimenté la, ñu ngi koy taxawal fii may wax ak yow. Loolu nag mooy solution yi nga xam ne fii ay at ci kanam loolu day jàll suñu ginnaaw. Waaye ci taxawaay nag, li ma wax solution conjoncturelle mooy tabax ay bërëb yu wàññi li doon yàqu, ndax campagne bi di ñëw rek doo fi mën a tabax ci diir boobu lu doy ba résorber yëpp. Waaye saafara bi daal dina door ci campagne bi di ñëw. Ndax président de la République joxe na ay moyens yu ci jëm. Secteur privé bi taxaw na, DER taxaw na. Loolu lu ñu yëg la, ministère du commerce ñoo piloté processus boobu. Kon jàpp ne balaa ñoo fee ñorlewaat ay légumes.
Pexe saafara dana ci am. D'accord, jërëjëf, jërëjëf docteur Macoumba Diouf di directeur horticulture. Monsieur Ndiaye, ñu jeexal ak yow. Dégg nga peut-être li mu wax ne solution ne bu sottee daal pexe dina am ci mbir mi, mais est-ce que yéen producteurs yi également du ngeen xool par rapport à la demande du marché, ngeen jéem a limiter un peu seen production, su ko defee yenn yàqu-yàqu yi aussi mu mun a ñàkk? Parce que ñàkkul da ngeen di lebi xaalis pour mën a investir ci loolu et à l'arrivée ngeen ñàkk.
Waaw, léegi loolu moom li nga wax loolu moom lu am solo la, mais loolu pour ñu réaliser loolu lu jafe la. Xam nga lan moo tax mu jafe? Soo jëlee zone bu mel ni zone des Niayes, di jëlee Dakar ba Saint-Louis di 180 kilomètres. Léegi ñaata dëkk ñoo ci nekk ak ñaata producteur ñoo ci nekk? Donc léegi association des unions maraîchères des Niayes, AUMN, justement loolu nga wax ni doon moo tax ñu def association pour ñu mën a fexe ba ñu suñu bëgg-bëgg yi ñu mën koo xalaatandoo di ko defandoo. Waaye nag fi mu nekk nii mbéy mi yematul ci zone des Niayes rek. Mbéy mi léegi dem na ci zone yëpp pratiquement. Loolu nag li ko indi mooy nguur gi bëgg na sécurité alimentaire bi, bëgg na légume bi doy ba sax ñu koy yóbbu bitim réew. Léegi nag ginnaaw loolu am na nag ñu am yeneen waliyaan yoo xam ne ñu bees lañu, ñoo xam ne ñoom ay étranger lañ ñëw dugg ci mbir mi. Ñun béykat yu ndaw yi, fu ñu béyee 10 ñu béy fa 1000, te ñun ba léegi ñoom ak ñun ñoo bokk ci marché national. Loolu mbir la. Loolu moo tax fi mu nekk nii pour que loolu nga wax ni ñu mën ko def mooy il faut que léegi dañuy orienté ci agro business yi, ci ni ma ko gisee.
Waaw.
Ñoom dafa am fu ñu leen di war a orienté, ñoom ñu nekk fa di béy di génne bitim réew, mbaa ñu di béy di mottali li nga xam ne ñun béykat yu ndaw yi mënuñu ko def. Su ko defee mbir problème du am. Su fekkee ne loolu léegi ñun taxaw nañu pour ne léegi man dinañ mën a dundal Sénégal, ñoom fi nga xam ne mbéykat yu ndaw yi mën nañu fa dundal Sénégal, ñoom ñu positionné foofu. Fi nga xam ne aussi béykat yu ndaw yi mën nañu génne soble bitim réew mbaa mën nañu génne leneen ci bitim réew, ñoom ñu positionné foofu parce que ñoo ëpp doole, ëpp moyen béykat yu ndaw yi. Ñoom dañuy mën a jaay bitim réew, di mën a jaay fi su fekkente ne ñun mënuñu génne li nga xam ne moom la Sénégal.
Kon daal mbir mi il faut que ñu organiser ko waat.
Waaw, il faut que organisation bi am, te pour mu am il faut que dañuy toog ñu waxtaan. Agro business il faut ñu orienté leen.
Te orientation ba mënul nekk ci biir bureau yi rek, dafa war a nekk, dafa war a génn en concertation avec les petits producteurs, parce que kenn ku nekk am na loo ci xam, am na loo ci man. Ensemble nag dañuy def loolu, nguur gi am ci lu mu bëgg, ñun tamit ñu am ci lu ñu bëgg. Su ñu deful loolu, nga xam ne mbéy mi dafay dem côté bu nekk, di génn côté bu nekk. Ku la wax ne moom danañ mën a régler problème bi ci léegi léegi ni, du mën a nekk.
Du mën a nekk.
Te aussi li ma ci yokk mooy li nga xam ne moom mooy campagne bi di ñëw. Directeur li mu wax loolu dégg la, mais aussi il faut ñu gën a activer, ñu choisir lan la ñuy def, chambre froide la ñuy def ou bien ay magasin de stockage rek.
Ah, en tout cas yenn légumes yi day moom denc leen dafa laaj fu sedd.
Voilà, li nga xam ne léegi moom moo gën a tar. Te ñu gis ne moom moo gën a mën a indi xaalis béykat yi, gën a mën a indil Sénégal xaalis, parce que danañu diminuer suñu importation yi. Mooy soble ak pomme de terre. Foog ñu trouver leen solution. Léegi nag damay dégg léeg-léeg ñuy wax ne loolu dafa cher, chambre bi, loolu cherté boobu warul tax ñu dellu ginnaaw. Foog ñu ñeme affaire bi li ñuy def. Li tubaab di wax, il faut oser.
Il faut oser.
Il faut qu'on ose. Ah, innover et supporter les coûts de l'innovation.
D'accord, mais ci kaw
loolu problème bi du mën a régler wu léegi.
Mais ci kaw yi waxtaan boo xamante ne ce sera des pourparlers, un dialogue vraiment inclusif, boole ci acteurs yëpp. Bon, jërëjëf monsieur Ndiaye.
Merci.
Merci Mamadou Ndiaye, coordonnateur des unions maraîchères de la zone des Niayes. Gërëm it docteur Macoumba Diouf mi directeur de l'horticulture. Gërëm leen mbokk yi ci teewaay bi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi, May Sambay ci xarala gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.